Internet, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di nuyu bépp internet bu fi teew rek, ñu ngi leen di siyaar. Tey nag ñu am invité bu spécial ba nga xamante ne kenn du ko présenté ci réew mi, muy Omar Cheveux. Omar Cheveux nag, buñ ko waxee, ñëpp xam ko ci wàllu cheveux. Tey moom lañ seet si, war a waxtaan ak moom. Omar, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, sama gars yi, maa ngi lay nuyu bu baax. Di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne namoon naa leen nag, mais di leen souhaiter bienvenue ci Omar Cheveux, the king of the king. Nuyu naa leen bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, comme gannaaw bi ñu la nuyoo nag, dañuy xuus ci waxtaan bi. D'abord, kan mooy Omar Cheveux?
Jaamu Yàlla la bu xeebu, jaamu Yàlla bu xam ne xam na fi mu juddoo, teg na bëtit fi mu jëm, xam ne Yàlla moo ko fay yeggale. Si loolu dong la ne mooy jaamu Yàlla boo xam ne ndongo daara la, jógee si daara ji, doon ko yàgg fa it, jaar si ambulant, jógee si ambulant ba koy taxawal entreprise am, tuddee ko boppam ak la muy jaay, muy Omar Cheveux. Kooku daal, bu ma la bëgg a tënkal si tënk daal, kooku mooy Omar Cheveux.
Ba fi nga toll nii, dem ba téye dëkk bi, est-ce que dafa am lu nekk ci ginnaaw Omar Cheveux wala déedéet?
Am na lu nekk si ginnaawam, te amul dara lu nekk si ginnaaw lu Yàlla suñu borom. Ndax moom ak laa yaakaar te moom laa doy rek encore, te lu ma dugg it moo ma si fekk, te lu ma jénne it moo ma si jénne. Kon du ma ne am na amul ku ne sama ginnaaw ankay, Yàlla moo ne sama ginnaaw, moo ne sama kanam, te moom dong laa doy it encore une fois. Te dëkk bi ngay wax, Yàlla dong moo tee dëkk, mais nag ñun lu nekk di si yëngu, dañuy am gëm-gëm boo xam ne dañuy gëm toujours ne ñun kuñ si mën a ku ne mënoo ñu si. Te dañuy fexe toujours du nekk leader, ndax dañ ko tarbiyu encore une fois, dañ ko ambulant plus de 9 ans. Ambulant jaay mbuus, jógee si mbuus ñëw ambulant surveiller plus de 9 ans ba xëy taxaw si suñu entreprise. Kon xam nañ fu ñu jógee d'abord. Fi ñu jëm nag, teg nañ fa bët, mais Yàlla lay neex mu yeggale ñu fa. Doomu adama du ne xam naa fi ma jëm, fi nga jëm xamoo ko, ndax boo xamoon da ngay dem nag ne cëpp yegg fa. Mais Yàlla suñu borom moo lay yeggale fi nga jëm. Yow nag da ngay teg bët fi nga jëm, di ñaan Yàlla muy yeggale la fa ba li nga bëgg ak sa mbébét yëpp Yàlla sottal ko, voilà.
Mais tey dañoo for ci weewu bay ay nit ñuy ruumandaat ay wax yu sew ci suuf yu ne tey Omar Cheveux bu tolloo fi mu toll, dafa am ay lobby yu ne ci ginnaawam, wala dafa am ñu koy financé ñi nga xamante ne ñoo tax Omar Cheveux daal daa am lu muy dox, am fu mu jëm, loolu tax mu toll fi mu toll nii, ñu bëri di ko wax.
Dërëmu nit wala dërëmu banque.
Yëkkatil kàddu gi tuuti.
Dërëmu nit wala dërëmu banque wala dërëmu société mosul jógee si kenn ñëw si Omar Cheveux. Man dama tàmbali si ambulant, 5000 francs laa tàmbalee di jaay mbuus biir marché HLM. Jaay naa mbuus bi de 5 ans, 6 ans. Dem ba ni commencé aaye ñuy jaay mbuus, di ko interdit. Mu commencé boole mbuus yi ak yeneen. Bi may jaay mbuus, Yàlla defoon ne métti woon na, mais neexoon na. Li tax ma ne métti woon na, ndax tout début est difficile. Li tax ma ne neexoon na, fi mujjee moo neex. Ndax Yàlla, yentu Yàlla moom sax, bi ko Yàlla di yónni, dafa am fu mu ko awale, te mënoon na ko awale yoon yu gën a neex. Mais ku bëgg aka wolof danaan faw nga ñeme kaane. Ba tax si loolu laa tàmbale jaay mbuus, ba si yàgg ma dugg commencé rango ay cheveux di jaay. Loolu def naa ko plus de 5 ans. La ma si am, ma jëndee ko moto, ñëw di rango di jaay. Ba 2019 may taxawal sama entreprise bopp. Entreprise boobu bu ma koy taxawal, lu dul Yàlla tegoo si loxo ak samay ñaani way jox. Ndax bi ma ko bëggee, sama yaay laa njëkk oo ne ko ñaanal ma, lii laa bëgg. Mu ne ma bu dee ñaan doo nga tax a yegg nit fa nga jëm, fa nga jëm di fa yegg. Te ñaan yooyu moo ëpp doole lépp loo mën a gis. Ba fii may waxee yow daal, du banque, du doomu aadama, du kenn koo xam ne mën ngaa wax ne may jàpp tey si Omar Cheveux ku dul Yàlla suñu borom amut. Li ma yox maa ko ma maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Dama ko tar bi ba Yàlla jox ma ko. Pour man nag yokkuguma dara, ndax si damay soog a commencé. Waaw, ndax ndaw lépp boo xëyee chaque jour ak jàngat la war a nekk si yow ba ëllëg ngay mën a doone maître. Ndax tey mën nga di liggéey, foog ne yaa nga sa fekk nekkoo sa yegg koo sa te nit ki, pour man, boo bëgg a am réussite sa àdduna, mooy loo def tey fàtte ko, jàpp ne defa ko dara pour nga mën a nekk un leader fi nga jëm. Te si yoon woowu kese laa nekk. Ngay ñaanal ma nag bu baax baax a baax a baax. Nekkuma si leneen, si loolu kese laa nekk.
Kàddu gi rafet na, ndax am na xale yi nga xamante ne ñu ngi dégg Omar Cheveux wala ñu ngi gis Omar Cheveux bëgg a mel ni moom, kon dinañ xam ne Omar Cheveux am na fu mu jaar ba toll fii mu toll. Ñu xam nag bu ne Omar Cheveux, sa diggante ak Wally Ballago Seck mu doon diggante bu jege, naka nga def ba xamanteeg Wally, wala foo jaar ak Wally ba toll foofu moom nga xamante ne lépp lu muy def daraan Omar Cheveux?
Moo jiitu cheveux yi. Li ma la ko waxee boobu, maa ngi marché HLM. Wala li ma booleeg moom du cheveux, du commerce. Gi nga marché HLM googu ma tudd la. Demal biir marché HLM, nga gàddu sa micro, nga laajte kan mooy Omar Cheveux. Commerçant yu fa gën a mag, te li may wax damay tudd ay tur: Seynabou Doucouré bii bitiki sëñ Babacar, waaye nga dem si Ousmane Sy Jasneer, wala nga dem si ñoom Seydou Dabo, wala nga dem si Lama boutique, wala ji création bi nga daan dégg, ñoom ñëpp ma leen daan jaay mbuus. Demal marché HLM, nga gàddu sa micro, ngay dox di laajte kan mooy Omar Cheveux, dinañ la wax man may kan. Wally bi ngay wax nag, bi may xamante ak moom boobu demee wutoon nii, ndax Yàlla xam ne yàgg naa di nekk si liggéeyam te moom sax xamuma. Wallahi azim, boobu maa ngi ambulant di jaay mbuus. Bu ma jaayaan mbuus, mu war a tëgg akapes, ma bàyyi lépp lu may def, dem akapes fekk ko fa. Bu fu mu war a tëgg ba si pénc mi, fu mu war a tëgg fu ne, ma dem fekk. Benn jour mu war a tëgg akapes benn jour, après ma ñëw taxaw, mu gaare otoom, ne war leen ma booy bee. Ma ñëw, mu ne ma: "Yow yaay kan?" Ma ne ko: "Man maay Omar." Mais Omar Touré laa tudd nag, mais Omar Wally leen may wooyee. Mu ne ma: "Dama la gis chaque jour, wax dëgg Yàlla, yaa ngi si liggéey bi di si jàpp." Ma ne ko: "Waaw, loolu la, mais defuma ko nag pour dara, parce que man du ma déglu musique ngoyaan laa lan déglu, mais sa musique daf ma dugg toujours, dama koy déglu, boole ko sama bopp, n'est-ce pas?" Ndeysaan, mu reetaan. Après mu taal otom boobu, yow ma sa téléphone, mu taal otoom dem noonu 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 noonu. DJ Boubs dëkk Assane Grand Yoff, man ma dëkkoon Grand Yoff. Chaque dimanche ma daan dem kër DJ Boubs. Bu ma fa demee, dajee fa ak moom, relation boobu leen xamante. Te nee naa la boobu maa ngi jaay mbuus, mu fekk ma marché HLM, sagal ma. Fekk maa ngi ambulant, mu am fa benn concert bu muy tëgg, mais si biir concert bi la ma yëkkati wéy ma. Boobu kenn xamuma woon. Mu wéy ma marché HLM bët set, ñëpp naan jaaykatu mbuus bee la Wally Seck doon wéy, jaaykatu mbuus bee la Wally Seck doon wéy, jaaykatu mbuus bee. Fu ma dugg si marché HLM, ñu ne ma mu nga ne moom jaaykatu mbuus bee la Wally Seck doon wéy, macha Allah. Kon loolu du tey, démb la. Sama diggante moom démb la. Fépp fu mos a nekk it fekk naa ko fa, lépp lu mos a dugg it maa nga sax. Te nee naa bu ma koy def boobu miinante woon, suñ jëmm yi miinante woon. Ba tey Yàlla defee gën a jàpp suñu connaissance man ak moom. Moom it mu doon ni koo xam ne ku man nitam la en fait. Depuis booba léegi bàyyiwoo ma, jàpp ma, di ma gëstu si li ma nekk ak lu ma nekk lépp, moom mu ngi si. Amul lenn lu may dugg suba ba ngoon te woowu ma ko waxtaan si ak moom, wala ma dem ba këram waxtaan si ak moom. Ba ni may ubbee sama bitig bi 2019, dama ko woo téléphone, ne ko ma ne dafa am lu ne woon sama xel. Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Dama bëggoon a ubbi boutique marché Zinc, te dégg naa centre commercial boobu yow yaa ko inauguré, mooy bu Ousmane Fall bi." Mu ne ma: "Waaw, waaw, waaw." Ma ne ko: "Dama fa bëgg a ubbi boutique." Yàlla def ma ñëw 2019, la ma amoon ma dajale ko. Boobu maa ngi fay sama bopp chaque fin du mois 500 000. Am benn commerçant bu naan Gora Mbeng, commencé yoon moto di jaay saba. Ma dem si Gora Mbeng. Gora Mbeng mu ngi en face pharmacie Léopold Sédar Senghor, ñëpp xam nañ commencé HLM. Ma ñëw ne ko: "Dama bëgg chaque fin du mois ma fay sama bopp 500 000, nga ma koy jencal." Gora na ma: "Yow li ngay wax ni da nga ko man." Ma ne ko: "Manuma ko, mais Yàlla mën na ko. Man dama bëgg chaque fin du mois nga bindal ma 500 000, ma fay ko sama bopp." Mu ne ma: "Acca." Maa ngi fàttaliku la août la tombé loon, ma ñëw yëkkat 500 000 jox ko. Beneen weer bi ñëw, ma yëkkat 500 000 jox ko, muy bind. Mu ne ma: "Est-ce que xalaatoo pour ñu yóbbu ko banque?" Ma ne ko: "Déedéet, man wóolu naa la." Noonu laa commencé di fay sama bopp salaire, di fay sama bopp salaire, di fay sama toog toog na ko: "Ñaata laa fa am?" Mu ne ma: "Am nga fi 11 millions et quelques." Mooy man am leneen la ma dama jencoon capital si loolu laay génnee. Woo ko, ne ko dama bëgg fi ubbi fi boutique. Boutique bi ñëw pour ko su ndaw la woon. Ma ñëw jël boutique bi, loué ko, tàmbale si Omar Cheveux gi jolli. Yàlla teg si loxoom, ñaan bu nangoo sonal borom. Ba tey Omar Cheveux doon chef d'entreprise. Tey sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Mais ñu bëri naan Wally Ballago Seck daf la financé ba nga toll fi nga toll, ba tax na sax am na yeneen looy waajal lu neuf, Wally moo ci teg loxo ba affaire yi sotti ba mën a toll fii.
Am na lu ma la wax sànq si ginnaaw. Man ku dul Yàlla suñu borom mosuma finance. Dërëmu doomu adama mosuma ko lekk. Dërëmu banque mosuma ko lekk. Sama yaay bi ma jur, 700 francs laa fàttali ko dama mos a lekk sama. Billahi wallahi taala. Te gàmmu la tombeel, du ma ko fàtte ma ko. Sama yaay bi ma jur, 700 francs laa fàttali ko man lu ma lekk si moom. Sama yaay bi ma jur. Wala li ma defal moo ëpp finance. Ndax yëg-yëg rek doy na sëkk, respect bi doy na sëkk. Li ma defal, su ma doon xool nan la ko koy fayee, dina ëpp sa finance. Ndax man ku ma jox xaalis yëngalu ma, Mais ku ma yëg moo ma yëngal. Te Wally damaa yëg. Wally du sama xarit, dama koy wax toujours, mais Wally du sama xarit, sama mag la, sama conseil la. Boutique bi may ubbi Almadi, à part samay waajur, moom moo ko njëkk a yëg. Dama toog woo ko ne ko dama ñu waxtaan ma moom téléphone, ma ne ko dama bëgg a ubbi boutique Almadi. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waaw. Mu ne ma fan si Almadi? Ma ne ko diggante see Katia ak Gueulette Ndox. Mu ne ma c'est bien ça. Te dafa am benn wax boo xam ne moom moo ma si gën a poussé. En 2017 bi ñuy tëgg CICES, si la Wally njëkk a tëgg CICES. Dafa am benn discours bu mu yëkkati woon ne yéen Faramareen yi, bu ngeen gëmee seen bopp, xam li ngeen doon, lépp luy baax si dëkk bi yéen a ko moom.
Dëgg la.
Loolu Wally moo ko waxoon 2017. Xam naa moom fàtte na ko. Wax jooju bokk na si li ma gën a yokk jom. Wax jooju bokk na si li ma gën a yokk jom. Bi ma toogee xalaat ne pourquoi pas Omar Cheveux, parce que li doon sama rêve yëpp man sama àdduna mooy dama doon rêvé di ñaan Yàlla ne ko dama bëgg Brioche Dorée yi ñun may Sénégal, Omar Cheveux may ko Sénégal. Man dama waat sama borom ne ko fépp fu Brioche Dorée am Sénégal, Omar Cheveux dina fa teg tànk, dina fa ubbi boutique. Te loolu laa ñaan Yàlla. Mënaguma ko nag, mais xam naa ki ma ko ñaan mën na ko, muy suñu borom. Te gëm naa ne dama ko defal. Bi ma toogee waxtaan ak moom, ma ne ko dama bëgg a ubbi boutique Almadi. Mu ne ma demal. Omar, ma ne ko naa. Mu ne ma bu dugg si loo man, dugg si loo man. Man loolu fierté la si man encore une fois. Fan la ma tegtal ko fan la, mu ne ma demal. Wallahi hazim, man may ñëw ma inauguré ko barki Alxuraan. Mu ne ma demal, foofu baax na, milieu bu baax la, ñaanal ma si. Bi ma koy waxee yàggut si la ñëw si boutique bi, ne ma demal nga jël boutique bi. Wax si wax joo xam ne toujours man toujours dama naan Wally ku ko am conseil di nga réussir sa àdduna. Parce que man toujours damay bisu ngoone dama koy wax, dama ne ko man Wally benn affaire la ma neexee te man moo dama bokk jikko si côté boobu. Mooy lu muy dugg rek dañ naan kii mën na ko wala mën na ko. Te man dama bëgg loolu si góor. Gis ne lu naan mën na ko, pour man boo si duggee échec la. Li ngay dugg am si résultat pour lu ñëpp taxaw ne mënoo ko. Te Wally défi boobu la am. Défi boobu doon lu ma neex si moom encore. Man sama àdduna awma si idole. Wallahi azim, lii may def dama fa jàpp ne maa si man ñëpp. Awma si idole. Sama àdduna awma si idole. Man doo seen kenn ne Omar Cheveux mooy kii, mooy idole Omar Cheveux, amul. Mais moom dafa am loo xam ne ay jikko loo xam ne qualité yoo xam ne dafa neex si moom, mooy dafa doon nit koo xam ne dafa am, dafay lancer défi. Den naan lii Wally mënu ko, Wally dugg si loolu, Yàlla teg sa loxo. Loolu dama si jàngal lu bëri si àdduna. Moo tax toujours dama naan ma booy dugg, buy dugg si loo man, dugg si lépp loo xam ne dana mënoo ko, dugg si loolu la Yàlla di fekk dimbale la. Loolu dafa defal sama àdduna lu bëri. Almadi gi bi ma fay jël, bi ma si waxtaanee ak moom, daf ne ma jëlal. Almadi ku ne xam ne la fa nekk, place yi dafa cher, c'est trop. Mais pour man Omar Cheveux bu bëgg a doon un quelqu'un dans ce pays, il faut mu def lu kenn defut.
Yaakaar nga ne li nga amoon magasin Wally ñëw la dina ko am, ndax moment yi ñu toll nii di traversé moment yi difficile?
Xaawu ma ko si dara. Wally xaalu ma ko si dara. Gis nga jaas.
Waaw.
Wallahi hazim, sama diggante ak moom du ñëwal. Wally bu ma ñëwalee, ñëwalu ma boppam la ñëwal. Man su ma ko demalee, demaluma Wally, mais sama bopp laa demal. Ndax man pour man yëfu Wally sama yëf la. Pour man it Wally sama yëf yëfam la. Wally xaawu ma ko si dara, ndax bëgguma ko sa teg coono. Mais boutique bii fam tàmbalee ba fii daw ump ko si. Man leex na ma ne saa yu ma ne ko jógal mu jóg, ndax loolu may na ma ko si boppam. Moom su ne ma jugal damay jóg, ndax jikkoom moo mel noonu, dafa man nitam. Wala en fait dafa man nitam en fait. Loolu bokk na li ma gën a neex si moom en fait. Gi nga ñëw bii mu ñëw Pikine, nee naa la àjjuma laa ko yëg, samedi Wally ñëw fi.
Dëgg la.
Àjjuma laa ko yëg, samedi Wally ñëw Pikine. Almadi Gaye la ko sos, nee naa la waxuma inauguration bi de, la ko sos. Xam na ko.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw, waaye Wally Ballago Seck jamono juñ toll nii, mu nekk sa mag, nekk sa xarit, du leen réeroo ci dara. Mu nekk ci moment yoo xam moment yu difficile la, ba nit ñi naan day bàyyi way. Loolu noonu lañ koy dundee moment bi, yow mi ko jege?
Kan moo ne day bàyyi wéy?
Li nit ñi di wax lépp, dëkk bi, àdduna bi yëpp moom la ñuy wax. te Image am lañ gis, image bu daw yaram, image ba nga xamante ni koo gis rek day jàpp ne gan gi dafa bëgg a bàyyi way.
Ñan ñoo ko wax? Non, li ma question bi leerul de. Wally moo ne dafay bàyyi wéy?
Mais réew mi yëpp, yow ñàkkul ne yaa ngi dégg lépp ci réseaux sociaux yi, Wally day bàyyi way, day bàyyi way.
Déedéet.
Loolu noonu lañ koy dundee moment bi.
Mais déedéet Non, man xam nga man bu may wax, tollu ma si Wally fu may waxee dégg naa. Non.
Mais du lu nga gis yow. Waaw.
Omaro moo ne.
Waaw.
Moo ne lim gis ci image am daw na yaram, daw yaram, xamal ne li muy wund mooy ku nar a bàyyi musique.
Wally, est-ce que moo wéyloo boppam?
Déedéet, yéen a ci xam dara, yéen ñi ko jege.
Wally wéyloowul boppam bay bàyyi wéy. Wally du moom muy wéyloo boppam bay bàyyi wéy. Xam nga, y a des choses yoo xam ne am na lu ma si mën a wax, ndax Wally en fait fu mu nekk tegu fa boppam, nit ñi ñoo ko fa teg. Lim doon defu ko boppam, nit ñi ñoo ko def. Te Wally xam na bu baax, te jox na nit ñi respect encore, te jox na nit ñi cër. Wally moom day bàyyi wéy, bu ko defee ñu def lan defoon maamam ak ah maamam dem na ko wéyal.
Waaw.
Lu mu def?
Yaa ci xam dara, waxal.
Bi ñu waxee maamam wéyal, lu ma mu bañ.
Daa bañ ñu dagg bopp bi.
Ñu tàqale boppam baat.
Waaw.
Moom bu ko defee ñu def ñu defoon maamam ak.
Mais nag moom tey boo xoolee li muy wundu ak image noire yi muy génne, est-ce que lu waroon na def loolu Faramareen di xaar Wally mu dellusiwaat ak jàmm, mu commencé di def ay émission, di génn ci image noire ba ñëpp di tiit seede Yàlla?
Saway jaas, Wally mooy Sénégal.
Dëgg la.
Soo bi si Sénégal, bu dee 100 la, Wally mooy jël 99 sur nangam sa lay wax.
Nga teg loolu fan?
Mais yow xam nga ko, yéen xam ngeen ko, yéen xam ngeen ko, jël ngeen may posé. Gis nga sëñ bi.
Mais est-ce que waxoo ko ngir far loolu yow?
Man dépassé na fu may faree. Déedéet, man duma far ba duma wax dëgg. Yàlla def ne samay dëgg bu wàccee su ndoddal Muhammad, na ngeen ko teg si kawam. Muhammad moomu ko, man Yàlla maa ko moom. Mais man dépassé naa fu may faree si Wally wala may far si nangam ak nangam. Kóllëre nag dina am sama diggante moom, mais du ma ko faral jamais de ma vie. Dama bëgg ñu xam ne musique gu Sénégal, musique gu Sénégal, kum neex kum naqari, mu si loxo Wally Seck. Léegi nag man loolu duma ko wax, yéen a at Wally kañ la koy tëgg?
Yàgg na, mais am na ñuy tëgg, am na artistes yuy tëgg.
Waa ah, mais yow de kan publié ko de. Ah, yéen waa Sidi, yéen a ngi fi. Kan?
Waaw, Pape Diouf tamit tëgg na.
Ah, waa léegi. Wally, xam nga man bëgguma ngay tudd Wally di tudd keneen. Xam nga nag bu ngeen tuddee Wally tudd keneen, dafay mel ni da ngay dëddale, da ngay dendale Wally ak keneen. Wally ni ngay tëkkale Wally ak Wally, Wally du ñoom, ñoom duñu Wally. Waxuma ko nag pour dara, mais yéen ñi may posé question, yéen a gën a xam ne Wally méngoowut ak benn wéykat. Te yéen ñi may posé question, yéen a gën a xam ne seen vie yi Wally ko yokk. Bu ñu waxee te Yàlla tax, musique gu Sénégal.
Mais foo teg loolu? Artistes yu bari nekk fi, ndaanaan yi toj réew mi, nga ne Wally moo yokk suñuy vie, ñu ñuy liggéey avant Wally.
Wally kañ la koy tëgg? Dama leen laaj.
Xëy nga xam ci dara.
Man de soo waay Wally man la yow ñoo fa mujj. Wally dafa tëgg samedi, samedi bi del si yaayam génn àdduna. Am na wala amul?
Am na.
Boobu la Wally gën a tëgg. Ñi nga xam ne si son lay liggéey, buñ tëggee Baaramundi, ñu jël son yi dugal ko, ñoon liggéeytun. Bu Wally tëggee bopp, ñu jël son yi dugal ko, ñooñu tëggatun. Yéen si yii muy Dakar Live ak Dakar Buzz ak nangam ak nangam, chaque samedi, chaque dimanche yéen ñu yee si incroyable nangam ak nangam, Baaramundi nangam ak kañ ngeen gëj a def incroyable? Kañ laa ko gëj a gis si yéen ngeen bind ko kan?
Yaa ngi sànni xeer.
Ah, mais moo am ñoom maa ngi ñuy yéen ñëpp ay incroyable Baaramundi nangam, kañ laa koy dégg? Depuis Wally teg micro ba léegi dégguma ko fet. Depuis Wally teg micro ba léegi dégguma ko. Yéen bu yeboo ngeen ñaanal Wally jàmm, ndax jàmm Wally mooy seen jàmm. Mais dama la bëgg a xamal dëgg te Yàlla rek tax. Wallahi nazim wax bul kaaba, waxuma ko pour leneen. Man Wally bis bu bàyyee jaay, bis bu bàyyee musique, man ma bàyyi jaay sama.
Kon da ngay tontu li, da ngay dëggal li Omar wax ne bu Wally bàyyee musique day dem Burkina Faso.
Barki Seydina Mohamed, saa yoo dégg na Wally, billahi lazi la ilaha illa huwa, saa yoo dégg na Wally bàyyi na musique, kay nga dégg di Omar Sow bàyyi na jaay sama. Barki Alxuraan, parce que xam nga lu tax? Encore loolu da dul question ay Wally bàyyi na musique, Wally bàyyiwul musique, loolu du question. Wally bàyyam dafa liggéey ba xëy faatu. Am na wala amut? Khalid ibn Walid, Khalid ibn Walid moo jiite woon armée l'islam. Ba mu tëddee si lal bu dee, baat bi mujjee wax dem ne Yàlla na tàppet dee. Ne ko lan moo tax? Mu ne man Khalid, liñ ma jam si ay fet, liñ ma duur si ay jaasi, deewu ma, ma toog ba feebar, ba feebar boobu si la ma Yàlla di faatee.
Te deewuma si xare. Yaa na tàppet dee. Exemple laa la jox nag.
Dëgg la.
Wally fu mu jëm xam na ko. Salam nekk xam na ko. Te wallaahi man mi di wax ak yéen ñi, amut ko si ëpp Wally tawhid. Amut. Xañ na nag bu may wax nag ñii Wally mi si kaw scène bi la ñuy xam.
Dëgg la.
Mais dama bëggoon tuuti ñu gëstu tuuti si kan mooy Ibrahima Seck, parce que ñu bëri dañuy jaawale Ibrahima Seck ak Wally Seck.
Dëgg la.
C'est pas la même chose. Mais dama bëggoon ñu xam Ibrahima Seck mooy kan.
Mais tey moment bi ñu toll nii, ah, Sénégalais yi di gis beneen image, beneen visage ci Wally Ballago Seck. Moment bi lan lay dund, yow mi nga xamante ni mu ngi ngaa gisante moom at ana Wally fii? Wally dafa réer, dafa réer de.
Waaw, parce que yéen umpale Wally, yéen arrangé wu leen, yéen si di yéen moom Wally loolu arrangé wu leen. Ndax yéen moom bu ngeen sañoon chaque jour Wally ne dang. Waaye sant Yàlla nag, ñaan bu nangoo sonal borom, sama waay ji, ñaan bu nangoo sonal borom. Xañ na nag yéen nag bu ngeen soññee moom chaque jour ngeen gis Wally, ndax tey li may wax rek, soo biir Sénégal gii tey, wallahi azim, muy man muy keneen, toujours kay dama koy tooñ ma ne ko xam naa woon nga jënd benn son spécial, te loolu maa ngi ko koy lancé mu déglu li ma koy wax.
Mooy lan?
War na jënd benn son spécial pour commerçant yi Sénégal.
Dëgg.
Tey bu doon élection présidentielle la, ngay def sondage, ngay dugg si marché yi, wala premier tour lay jàll. Parce que tey marché yi foo dem Wally Seck lay déglu. Te li may wax yéen a ma gën a xam, yéen ñëpp yéen a ma gën a xam. Tey def na si musique Sénégal loo xam ne xale bu ndaw la, te wallaahi maa ngi koy wax, Wally commencé gul wéy. Xëy na li may wax dina leen jaaxal.
Mais ni ngay défendre Wally, est-ce que du dëggal que ne Wally dafa ne sa ginnaaw par rapport ak yeneen musiciens yi?
Du ma défendre kenn.
Ah, parce que ñu bari Wally ngay tudd à chaque fois.
Parce que moom laa xam. Kan laa xam? Waaye léegi booy wax si nit day fekk nga xam ko. Sëñ bi, ma wax la li gën a dee, man mosuma baale bu ma doonee Omar ba léegi, mosuma taxaw boîte. Wally Seck moo tax ma taxaw boîte. Nit ki booy wax da ngay wax si loo xam. Man xañ na artiste bu ne dina ma woo téléphone, naa jokkoo ak ñoom, mais dama ne la jëmm ji di Wally Seck, li ma xam si moom xamuma ko si kenn. Li ma jaxal benn musicien jaral ma ko, te moom it loolu daf ma ko wante yéen ñi yéen a si teg seen bët. Li ma Wally defal, ban musicien moom ma ko defal? Dama leen laaj. Déplacé wu këram ndax jëmm ji xeebu gii ñëw seet si ko fi, yëkkati teraanga jox ko. Au lieu que man ma jox ko, mais moom mooy yëkkati teraanga defalaat ma. Ma demaat ba këram di ko sant, mu ne bu ko fi waxati, yow lu ma la defal damaa wax. Man Wally laa xam ne.
Est-ce que am nga relation ak yeneen artistes yi, Sidi Diop wala?
Ibra Naajo ñoom.
Am naa relation ak Momo Dieng, c'est mon ami. Momo Dieng sama waay la. Mais xam nga nit ki toujours ñii dañuy jaawale dëkkandoo ak bokk kër. Nit ki mën nga bokk ak moom koñ te du ngeen bokk kër, mën nga bokk ak moom école te du ngeen bokk classe. Xañ na am naa relation ak ay artistes, dëgg la, Momo Dieng sama waay la, dañuy jokkoo man ak moom téléphone. Mais dama ne la man bu ma jénnee sama kër di dem soirée, soirée Wally Seck lay dem. Man musique Wally Seck laa xam, Wally Seck lay déglu. Sama rajo bii du ma fi teg keneen ku dul Wally, te du ma déglu keneen ku dul Wally. Du question dama ko défendre nag, mais bal insaan la nafsi basir, doomu aadama bu ne Yàlla nee na moo gën a xam boppam. Nit ki booy wax da ngay wax si loo xam, loo ko wax si loo maîtriser. Tey boo ma laajoon si keneen ku dul Wally, lu ma si wax damay tooñ ndax xaw ma ko.
Dëgg la.
Mais jëmm ji bu ma nit laajee si moom dinaa sawar pour wax si moom, parce que nag koo xamoon na nga koy def nam lay defa tax. Te nag sama ànd ak moom du tey. Jamonoy boo juddoo amagut de.
Waaw.
Maa ngi fàttali ko jamonoy Walfu TV ba muy laay fay papam di wax caba naan ko gisuma sama baay booy suba maa ngi toog.
Ndeysaan.
Loolu yàgg na. Dégg la ma la wax de, loolu yàgg na, du tey kon démb la.
Dëgg la.
Kon bu may wax damay wax si lu ma xam. Taman nag bu wax jeexee dëgg des, man chef d'entreprise la, sama liggéey rek laa xam, xaw ma leneen. Mais sama liggéey képp ku ma si fekk di ma jàppale dinaa la teg fu kawe. Lii nag moo tax ma teg Wally fu ma tegul kenn.
Dëgg la.
Alors, may ma benn question.
Acca.
Yaa ngi doon wax naan Wally sur scène ak en dehors de la scène. Wally gis nañ ko ci vidéo récemment yi nga xam ne ñu ngi circulé ci net bi, ñu wax que ni moom peut-être comme ça li ko Yàlla wàccee si àdduna peut-être nekk si carrément. Sûrement man li ma analyser vidéo yi si côté jaamu Yàlla lay wax, te yaa ngi wax naan Wally sur scène ak meneen bi xamuñu ko.
Te moom presque contrairement la, comme si nekkul bu baax ci lu ko war ci côté bi. Loolu la ngay wax si loolu?
Wally mu ngi si lu ko wax. Xam nga, yéen toujours li lay trompé mooy fu ngeen gisee Wally si mbedd ngeen ko gis wala ngeen gis ko si seen. Boo ci dem dama toog man en fait bala may wax si Wally sax, si Soxna Aïdara laay njëkk a wax. Man dama naan Wally yéemu ma, man soxna moo yéem. Boo ci dem dama toog ma ne waa am ko ma doon waxtaan, ma ne ko yow wéyu Wally Seck, wéy kii nu mu tudd Awa Baba Thiam. Mu ne wéy bi est-ce que soxna mooma ko woon waaye jël ko tourné ko si Awa Baba Thiam. Wally na ma lu tax? Ma ne ko dama gis man Wally li muy wax yi man soxna rek laa ko gis, gisuma ko si keneen. Benn ñaar li nga wax léegi, cadre bi nga wax léegi, dama lay tontu tuuti. Gis nga soxna si, nit ki pour nga xam ko il faut nga jëflante ak moom en fait. Nit ki doo ko xam si téléphone, doo ko xam si télévision, mais il faut nga jëflante ak moom. Te man Yàlla may na ma chance ñett yi, jëflante na ak moom te dinaa toog ak moom it te dinaa waxtaan ak moom. Kon lu ma la wax si moom man dama koy xam, donte xaw ma lépp déedéet, mais dama ne la jëmm ji di Wally Seck nii dana woon a gëstu moom mooy kan. Pas nu gëstu jëmmi Wally Seck, mais ñu gëstu jëmmi Ibrahima Seck. C'est important. Wallahi azim li may wax nag waxuma ko pour hasard, waxuma ko pour lenn, mais ku mën a sonn si jaamu Yàlla, gis nga Yàlla amul lu du jaamam bi, Yàlla amul lu du jaamam bi. Yàlla boo koy jaamu doo ko jaamu si jëmmam ji, si jaam ñi nga koy jaamu. Te Wally daay dem ba fàtte boppam ndax nit ñi. Li may wax ne nag xëy na li tubaab bi naan chaque jour est une vie mais un jour viendra, bis dina ñëw nga découverte li may wax.
Dëgg la. Ñu dëgmal le 9. Le 9 lan moo nar a am? Dafa mel ni jamono juñ toll nii Omar Cheveux international nga bëgg, ba tax na yaa ngi war a déplacé dem ba route des Almadies. Lan moo fa nar a am le 9?
Déplacé wu ma, damay yaatal. Yéen ñii bu ngeen amoon seen télévision, da ngeen fexe région bu da ngeen am fa correspondant.
Dëgg la.
Am na wala amut?
Dëgg la.
Omar Cheveux du moom Omar Cheveux, mais kii ñaa yi ñoo ko moom. Te damay def sondage chaque un an. Man dama ne léegi dama jël décision chaque mois de mars ma ubbi boutique. Ndax mois de mars mooy sama anniversaire. Man le 28 mars laa judd, mais dama jël décision sama liggéey, ma ne chaque mois de mars damay ubbi boutique ci kàttanu Yàlla. Bi ma jëlee décision bi waxtaan si ak sama xalaat, sama xalaat jox ma sama xel, ma trouvé ko. Biñ jëlee sondage bi nag def ko, dañoo gis ne diggante Mamel, Wakam, Yoff, Ouest Foire, Nord Foire, ñoom ñoo ëppoon demande à part Thiès ak Mbour. Mbour moo ëppoon demande, mais buñ gisee ne diggante Wakam, Mamel, Yoff ak Ouest Foire, Nord Foire, ñu bëri dañuy demander Omar Cheveux pourquoi pas mu ubbi bopp Liberté 6, pourquoi pas mu ubbi feneen jege ñu. Ñu ne comme que buñ ubbee Almadi am neen fépp. Ndax Almadi boo xoolee boo fa installé, yaa ngi si xolu Ndakaaru. Ndakaaru bu doon jëmm la, Almadi mooy xol bi. Dakar bu doon jëmm la, Almadi mooy xol bi. Léegi ne pourquoi pas kon ñu ubbi Almadi boutique Omar Cheveux. Yàgg nañ ko waajal nag, mais ren la ko Yàlla tudd. Loolu moo waral nag ñu ñëw ba si xolub Ndakaaru ñu defal ko client yi. Lu métti métti dañ koy def parce que ñoom ñoo ko bëgg, parce que ñoom ñoo ñu safoo, parce que ñun nekkun pour suñ bopp, mais danoo nekk pour ñoom.
Mais dafa mel ni Wally Ballago Seck ñëw na ci boutique boobu, parce que man for naa ci yooyu boy na mu ñëw na fa ak guddi te kenn yëgu koy lul yàgg moom.
Waaw, xam nga nag loolu du ma si xam nga lu tax. Man nee naa la boo déggee ma ne sama diggante ak Wally, la may def ak la ma du def du la may toog si internet di ko wax nangam ak nangam. Mais dama ne la boutique bi Almadi, Wally amul dara lu ko si ëmb. Loolu nag jeexal na wax ci. Ay ñëw na fa ñëw fa, loolu yëpp c'est pas important. Mais dama ne la boutique ba Almadi amul lenn lu si ëmp Wally Seck. Bu ma ne amul lu ko si ëmp du xaalis bu mu yëkkati joxe wala nangam ak, mais dama ne amul lenn lu ko si ëmp. Dara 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 ba dara boole jox umpul ko si. Di boutique bi ni mu débee ba ni muy fin dara ump ko si ndax yëg na lépp.
Mais yan surprise leen fu mun a xaar? Ndax bi ñëwoon fi mu da nga ko oyofal, mais teewul Wally ñëw na fi. Yan surprise leen mun a xaar foofu ci journée bi? Parce que temps yi maa ngi dégg coow li ci mel ñoom Aba, ñoom Pape Cheikh, ñoom Bisou, ñëpp a ngi koy coow.
Xam nga Wally mooy showbiz si musique Sénégal. Mais commerce bi Omar Cheveux moo si showbiz, loolu la Yàlla def.
Ay waay.
Mais dama bëgg ñu xam benn affaire rek. Le 9. Parce que suñu dese yaay jaaga bi moo taxul ñu pousse ko. Mais daanaka liggéey bi pare woon na.
Nit it Jaaga du Waly, Waly la juux nàmpal ko si weenam, mais du Waly kese la juux.
Dëgg la.
Jaaga suñu yaay ñu ñëpp, kon mënuñoo wan ginnaaw ñu ëlbatiku di def leneen si ginnaawam. Loolu moo waral loolu ñu pousse boutique bi, liggéey bi, mais liggéey bi daanaka pare woon na, finition yi moo desoon. Le 9 bi dana bu ñu ko jàppee dana jàpp ne mooy délai bi gën.
Dëgg la.
Mais en tout cas daal, li ma mën a wax rek mooy Almadi moom, lépp loo xalaat bu dee si côté business ko seen liggéey ak lépp loo xalaat si àdduna boo ñëwee.